Fonds politique yi, fonds commun, ndax loolu actuellement moo gën a fës ci débat bi. Te démb wax naa la ko sànq, daanaka une bonne partie de l'interview ci loolu la ko xamale. Alors bu ñu déggee justement Chérif Ousmane mu ñu ci li nga xamante ni si moom moo nekk fonds politique yi, moom mosul woon a wax ne dafa xaraam. En plus tamit actuellement moom li mu bëgg sax, moom nee na ba sañoon ñu yokk li nga xamante ni moom moo nekk fonds commun, mais li mu bëgg mooy ñu war koy encadrer ba nga xamante ni si am na transparence. Alors pourquoi pas bi ñu nekk à la primature waxuñu woon ni nañ ko yokk, mais aussi nañ ko def li nga xamante moo nekk transparence? Te pourtant gis nañ fa ay sorties yu fasanti ko ak li mu wax démb.
Waaw, moom laa lay wax, Ousmane mënul taxaw fii nañu fonds politique dafa xaraam. Sénégalais yi dofuñu, on n'est pas amnésique. Su fekkee moom day wax di naax wala di wax di fàtte, nañu wax. Moom moo ñu wax fonds politique dafa xaraam, moo ko fi wax, da koy supprimer. Ñu demaat tuuti, mu taxaw campagne nag, ku wax ne Ousmane Sonko am na fonds politique, mu dóor la plainte. Moo ko fi wax. Moom su ñëwaatee tey dañuy wax ni que mosul wax dafa xaraam, kon daf fàkk. Je pense que ba mu koy wax boobu, xam naa kii bi, nerf sciatique am bi wala kii lombaire am bee doon metti, moo tax mu wax ko. Mais comme que lombaire bi wér na, xelam ñëwaat na, na xam ni que ñun naaxuñu, tuxuwuñu, ñu ngi doon déglu vidéo yi, ñu ngi fii. Ousmane, yaa ñu waxoon ni fond bi dafa araam, ñëwaat nga ñu fond bi nañ ko yokk. Mais yow sax xam nga la moo tax muy wax nañ ko yokk. Xam nga moom Ousmane dafa foog ni moo gën a muus ñëpp, parce que moom dafa laal ba laal rallonge, moom laa lay wax, dafa laal tarxiis. Donc du coup soo laalee tarxiis, da nga bëgg a légitimer li ngay def. Moo tax mu waxee noonu. Fonds bi dafa xaraam, moo ko wax. Donc fonds politique yi, c'est destiné aux Sénégalais. Yow waroo ko jox beneen orientation, ay détournement d'objectif yi nga xam ne que da nga naan dugal naa ko fii, dama ko dugal ci fonds pour Casamance, wala dama ko jëndee ay oto, affaire yooyu noonu. Yow da nga waxoon transparence ngay woote. Bis bi nga laajee fonds yi boobu, nga waroon génn wax Sénégalais yi ni que tey, parce que ñëpp xam nañ ne am nga temps te mën ngaa wax. Donc du coup waroon nga génn jàkkaarloo Sénégalais yi nga xam ne da nga ne ñoom nga wóolu, ñoom nga bëgg, ñoom ngay jàppale, nga leen jël naa fonds yi, lii at lii laa ci def, ba may dem fii laa dugal lii at lii, parce que transparence moom moo ñu si woo. Kon donc Ousmane, tu n'es pas transparent. Ñu ngi jégalu, mais li nga teg nii moom mënul dugg suñuy nopp.
Ah ouais, loolu tax mënul dugg sa nopp justement, Chérif? Parce que aussi bu fekkee ne moom ne nañ ko encadré pour mu am transparence, et j'espère que la transparence yéen ngeen ci mën daan ànd ak Ousmane ci wàllu woowu.
Waaw, xam nga moom su ñëwee na dafa xaraam, déjà notion ko dafa xaraam, ñëwaat utiliser ko bay laaj nañ ko rallonger. Saa yi loolu daf ça pose problème. Donc tey jii nii man ku ma yeewoon guddi, willaay na ma Ousmane am na fonds politique, du ma ko gëm. At ni mu ci doon waxee, at gëm-gëm bi ci doon waxee. Comme que moom mooy mu sell mi, mu jub mi. Donc moom saa fit na, comme que léegi moom saa waxa daa la. Donc du coup waxati na, waxati na ba laal gémmiñam, parce que tey jii mënuma comprendre nga lii dafa xaraam, ñëw di ko dëggalaat. Donc tey amul explication bi fi mën a jox buy dugg ci nopp Sénégalais yi. Parce que lu xaraam la ñu wax moo ñu ko tere woon ba ñëpp soo koo laal Sénégal ñun la yii fonds politique dafa xaraam. Yow tey nga ñëwaat nañu fonds politique xaraamul et que dañ ko war a yokk, et que man laal naa ci lii ba yokk si aslëf. Ah waaw, Ousmane tamit foo ñu jëmee, loolu lañ bëgg xam, parce que yow jaayewoo ñu lii. Li ngeen ñu jaayoon mooy jub, jubal, jubanti, transparence at wax dëgg Sénégalais yi. Donc mënoo bàyyi ba jaan bi dem nga ni da nga ciy topp di dóor. Ba nga waree wax dëgg Sénégalais yi mooy bis bi nga jëlee décision bind ni nga ko waxee trésor at ministre des finances bu ñu jox la budget pour ñu jox la fonds yi. Loolu boobu, jour boobu nga waroon génn na Sénégalais: ah, demandé naa fonds yi, dinaa ci liggéeyal Sénégal. Mais mënoo ñëw bàyyi ba affaire bi jeex nga ñëw di ñu wax ay fonds yi fii la jaar, fële la jaar. Loolu moom wax dëgg Yàlla man mënul nopp dugg samay nopp.
Alors sur la question de docteur Abdourahmane Diouf waxoon ni fonds politique Ousmane mi ngi ko doon am ci 1 milliard 770 millions tous les 3 mois. Démb Ousmane weddi na carrément. Bi ñu ko laaj, la mu wax mooy que ni ki ko waxul dëgg, noonu lañ ko waxee. Actuellement moom li mu am ci ay fonds, au lieu de 1 milliard 770 millions par an, mais 1 milliard 50 millions la wax. Te l'interview boo ko dégloo bu baax, loolu la ci wax, 1 milliard 50 millions et quelques pour li nga xamante ni si moom moo nekk chaque année. Loolu la ñu en plus aussi gisaat nañ li nga xamante ni si moom moo nekk beneen incohérence ba pare yor ay documents teg ko sur la table. Mais pourquoi pas mu fësal document wala sax mu jox ko les journalistes pour ñu xam ba xam ndax 1 milliard 70 millions 770 millions la wala 1 milliard 50 millions.
Xam nga Ousmane, nee naa la dafa foog ne moo gën a muus Sénégalais. Ousmane gënul muus Sénégalais. Gis nga document yooyu mu yor, soo ko agrandiroon, waat naa si Yàlla ne doo si gis 2024, 2025, ay 2004 ak 2008 nga siy gis, parce que yàgg nañ ci loolu. Xam nga ñun moom moo ñu yar nag, bu mu ko fàtte. Moom ñu yar Pastef, lu ñu def si Ousmane lañ ko gisee. Fu lu ñu def si Ousmane lañ ko gisee. Donc loolu ñun jàllul suñu bopp. Na ko jox na, su fekkee dëgg la, na ko publier. Comme que moom day leeral transparence, na publier rapport bi mu xam ne que lii la utiliser fonds yi, nii la fonds yi tollu, date bi ba date bi la ko jot, fii at fii la ko dugal. Du ko mës a publier. Loolu defee naa ko, Ousmane Sonko du mës a publier loolu, xalaatu ko sax. Su fekkee dëgg la, tey tey balaa ñoo tëdd na def publication, génne rapport bi. Mënul nekk benn. Ñaareel bi, fonds yi 1 milliard laat 1 million moom lekk na ci. Ça veut dire moom jël na, nangu na ni que jël na fonds yi. Du moment où nangu na ni jël na fonds yi rek, trahir na li mu waxoon Sénégalais yi, li mu jaayoon Sénégalais yi. Kon nekkul dëgg. Ousmane si ngundaandaat la nekk at si nguuru, parce que Ousmane oto bu rafet lay dawal, Yére yu rafet lay sol. Dégg naa ko mu ne patrimoine bëriwul, benn kër la am te du def na ko si kër njabootam. Mais je pense que kër gi mu nekkoon Casamance, xam naa papa ma xam moom wala yaayam wala ñu ko aal ko, xam naa peut-être da ko luye woon. Fi mu làqatu woon bañ demee Casamance.
Loolu dinañ ci ñëwaat ci li nga xamante ni si moom moo nekk patrimoine. Mais bu ñu taxawee ba tey Chérif ci fonds yi, li ñu jot a jàpp mooy que ni moom nee na fonds politique yi am na ñu bëri ñu génn ñu ni premier ministre mosu fee am fonds politique, te loolu dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo avec la sortie de madame Aminata Touré et la responsabilité aussi du président de la République. Là, il faut qu'on le dise. Mais bu ñu taxawee ci loolu, moom nee na am na ci benn document boo nga xamante ni si moom moo benn décret boobu moom la ñu jëloon depuis Wade moo ko jëloon en 2004, te décret boobu moo encadré li nga xamante ni si moom moo nekk des fonds politiques.
Décret 2004 1186.
Waaw, numéro 186. Alors décret boobu fan la féetee? Kenn gis ko journal officiel, kenn gis ko aussi ci page présidentielle bi.
Waaw, moom laa lay wax, moo tax sànq xam nga nee naa la document yi mu wane sax moom soo ko agrandiree 2024 ak 2025 bi muy wax doo ko fi gis, ay 2012 nga fay gis, ay 2005, parce que décret bi muy wax gisuma ko. Ñun ñëpp def nañu recherche ci décret bi, gisuñu ko. Mais donc décret bi gisuñu ko, ñun mënuñu jàpp si lu ñu gisul. Nee na la Ousmane moo ñu jaayoon transparence, na génn na papier yi mu doon wane démb, na ko publier. Na ko publier. Su ko publier, ñun am au moins dinañ am benn sénégalais seen xel dina leer. Mais jël naa, yor naa lii rek, def nii, def nii. Gis nañ fi kaaw Mame Mbaye Niang, gis nañ fi yeneen ak yeneen yoo xam ne que amoon na fi. Kon Ousmane, ñun duñ xale yu kenn, xam nga, ay magum jëmm ñoo nekk Sénégal te am nañ seen xel. Nekkatuñ ci kaawu 2024, 2025, 2024, 2021 bi nga xam ne que loo waxoon génn, gars yi duñ vérifier na la gongo. Maa demoon fii, dem woon fii, def naa def ma gars yi na acca ay nit dee ci. Loolu nekkatuñ ci. Looy teg ci table, da ngay teg ci table lu leer nga xam ne Sénégal mën nañ koo dégg. Loolu foofu laa koy woo, ñun ñu ngi koy xaar ci affaire ci rapport yi muy génnee, tout ça. Loolu la ñuy xaar.
Ah oui, alors.
Di ko wax aussi.
Allez-y.
Dégg naa ko mu tudd Khoureychi Thiam si kiiwam bi. Khoureychi Thiam moom xam naa ne demam bi moom metti na ko.
Lan la tuddee Khoureychi?
Nee na Khoureychi yi, non, je dafa wax ni que ñi dem ñëpp amuñu poids. Journaliste bi relancé ko na ko, mais Khoureychi Thiam, mu ne Khoureychi Thiam moom nekkul woon bureau politique, tekkul woon dara si parti bi. Et je pense que nag Khoureychi Thiam niveau am dafa yéeg. Su demee ba Ousmane Sonko def live bu toll noonu di ko tudd, dama naan ko frère, gàcce ngaalaama, parce que sa génn bi moom metti na Ousmane. Di fàttali Ousmane Sonko rek ni que Ousmane Sonko, il n'est pas élégant. Nit la koo xam ni matul kilifa. Parce que Ousmane Sonko, ku mu àndal nga defal ko lu baax, soo leen tàqalikoo mu xas la. Def na ko Diomaye mi ko tuddee ñaari doom, def ko premier ministre. Def na ko keneen ak keneen, def na ko Abdourahmane, def na ko Mimi, def na ko ñëpp ñi nga xam ne que àndoon ak ñoom ba nga xam ne que defal nañ ko lu ne. Ousmane mosul xeex. Ousmane si doole nit yi lay dundee. Xam nga la moo tax mosoo gis ñu ni Ousmane Sonko contribuer na à 50 millions si lii. Yéen ay nit ñooy booloo seen doole jox ko mu mën a def tournée, mu mën a oto def lépp. En fait, tout ce qu'il fait, même son nu muy sol, yu si bëri si ay nit lay jógee. Ça veut dire kooku mënul xam coono sénégalais yi, parce que yow da nga mel ni benn sëriñ wax da ngay toog, nit yi jël seen i ñàkk jox la nga def nga dundee wala nga faj say aajo. Kon yow mënoo xam métti sénégalais yi. Di ko wax ni que ñun histoire bi fii la ñuy fekk. Khoureychi Thiam tekki wi dara, bokkul ci bureau politique. Bureau politique du dara, parce que bureau politique bi ñu fa nekk ñëpp, xaaj bi daanañu wàcc di xeex, te xaaj bi contribué wuñu ci Sénégal, xaaj bi tekkiwuñ dara Sénégal. Donc tey bokk ci bureau politique, ñàkk bokk ci politique mooy am lan moo am solo, ban apport la nit ki amal société am. Je pense que Khoureychi Thiam bokk na ci ñi nga xam ne que bàyyi nañ seen teraanga ñoo fekk ci ko fekk ba bokk na ci ñi nga xam ne ba nga nekkee kaso, li gars yi di Aarona waxoon muy dagg xoolu Pastef yi am, moo doon joxe dépense këram. Bokk na si ñu doon joxe dépense këram.
Non, mais est-ce que tamit loolu c'est avéré comme quoi que Khoureychi moo yoroon dépense Ousmane bi mu nekkee ci
Bokk na si ñu doon joxe dépense këram, maa ko wax te duñ ko dindi. Ousmane Sonko du ko weddi. Bokk na si ñi nga xam ne que su Ousmane solo yu rafet moom la. Loolu du ko weddi. Man je suis témoin oculaire.
Ba ci yére sax daf ko daan
Déggoo li ma la wax de, ba si dàll. Donc tey jii kooku teraanga la defal te Ousmane Khoureychi Thiam, il est élégant. Lu tax? Parce que tey bañ ko laajee si Ousmane Sonko, dañu c'est mon frère, du ma wax si moom lu ñaaw. Donc yow waroon nga élégant, parce que am na lu bëri lu fi xew lii nii, yow xam nga, Khoureychi xam na, Yàlla xam na, ñun xam nañ. Donc mënoon nga gën a élégant, mais comme que moom sa nature mooy loolu, soo leen àndatul rek da lay xas. Jikko jooju la yor, yorul jikko kilifa, yorul jikko homme d'état, parce que def na ko président bañ ko daaxee et tout ça, def na ko ñeneen ñeneen. Kon kooku damay wax waa parce que fi fa des, moytu leen seen bopp, amul sutura. Soo leen àndee yaa fi gën, soo leen àndatul yaa fi gën a yees. Kon donc Ousmane, Khoureychi mi ngay waxal moo la gën.
Ah bon?
Khoureychi moo gën Ousmane Sonko.
Ci naka?
Ousmane, mais Khoureychi li mu defal Sénégal, Ousmane Sonko defalu ko Sénégal.
Mais Khoureychi aussi, xale Ousmane Sonko am na un jour am na ko ci wax ci biirum koppar gun ko gun doon joxe pour gars yi di taal dëkk bi yu mel noonu.
Waaw, moom laa la xam nga, moom laa lay expliquer. Khoureychi moo gën Ousmane Sonko. Xam nga la moo tax ma wax la loolu? Parce que Khoureychi Thiam mosoo gis ñu ni la Khoureychi Thiam mosul taxaw woote na moo taal combat lañ nekk, ku dee sa yaay juraat, xale yi di génn Ñuy xeex am ñu dee.
Mais joxe mais Pastef ci combat bi, Mais bu dee Pastef bu dafa détruire sa pays, Khoureychi actionnaire la ci mbaal wi wala.
Mosoo gis mosoo gis. Moom la Mu ni.
Bu dee Pastef dañoo détruire dëkk bi, dañ fay yàq dara, Khoureychi actionnaire la ci, parce que aussi moom ñoom ñoo àndoon.
Non, ba léegi waxuma Pastef, je parle de Ousmane Sonko.
Ok, allez-y.
Je parle de la personne de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, dama ne Khoureychi Thiam moo ko gën fuuf. Khoureychi Thiam sol na drapeau national, servir le Sénégal. Khoureychi Thiam tabax na fi ay daara ak tout ça sans mu nekk ci appareil yu état. Khoureychi Thiam, mosoo dégg ñu ni la dem na ci salon de massage bi, yaramam da doon metti, ñu bësal ko, ñu génn na dewuma fa, ay xale dee si. Mosoo gis Khoureychi Thiam tamit ñëw na ku dee sa yaay juraat, xale yi génn ñu dee si. Donc du coup kooku mënoo ko xas. Omar Foutiyou mooy maamam, gënoo ko juddu, gënoo ko maam, gënoo ko yow li nga def ci réew mi. Kon donc tey jii nii soo génnee di ko jéem a saltel at lépp lu mu defal Pastef, loolu gore di la. Et tu n'es pas grand, t'as été petit hier en parlant de Khoureychi Thiam. Ñu génn bëri nañ, pourquoi nga wax ci Khoureychi Thiam? Peut-être génn bi metti na ko, parce que nag yaa ngi wax ci koo xam ne su génnoon wax suba sénégalais yi bàyyi la. Loolu na nga ci bàyyi xel. Yow xam nga, ñun xam nañ.
Lan ngeen xam loolu ngir ko waa Sénégal bàyyi ko?
Ah non.
Man mais mën nañ ci am benn scoop bu ndaw au moins, wala boog benn.
Moom xam na, ñun xam na. Mën na dugal ko nii, mais bu mu xam lu ñu koy delloo de. Xam na moom, xam na, ñun xam nañ. Waaw, ñu jaar si leneen.
Alors mais Chérif, temps yi Azoura Fall ba ñu génn ci Khoureychi Azoura.